Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
محمد باسط المعروف جامعه، محمد صاحب الإحسان والكرم.
Mbokki jullit yi, mbokki Latmingué, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalu Serigne Thierno Omar Diop, xalifa Serigne Thierno Siré Diop ci Latmingué, yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué ñoo leen di woo ziar annuel gi ñuy amal, muy ziar Serigne Thierno Siré Diop. Jàpp nañ ko samedi le 14 février 2026. Programme bi nii lay tëddee: bu 8 heures jotee, danañuy jàng kaamilu alxuraan yu takkoo takku, ñaan ci réew mi jàmm. Bu ñu jàngee kaamilu alxuraan yi ba benn waxtu jot ba tegal 30 simili, ci lañ koy ndar képp, waajal tusubaar yi. Buñ ca noppee, jublu ci mise en place yi, maanaam jëkkalaat toogukaay yi ngir ñi mën a ñëw nag ci conférence bi. Bu ñu demee ba 5 waxtu jot ba tegal 15 simili, danañu daje ci biir baas bi, amal fa conférence bu am solo. Cey bii conférence ak thème yi nga xamante ni bii moom lañ fas yéene def jëmale ko ci bés ba, surprise lay doon. Conférence bi mu ngi tàmbali bu 17 heures jotee ba tegal 30 simili, maanaam 5 heures bu jotee ba tegal 30 minute. Bi conférence bi demee ba 7 waxtu jot yu tegal 10 simili, danañu julli timis, jublu ci cérémonie officielle bi. Programme bi kañ la? Samedi 14 février 2026. Buñ jullee timis ba noppi, jublu ci cérémonie officielle bi, maanaam autorité yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci commune bi, ci jiital docteur Macoumba Diouf, maire commune bu Latmingué, Djidiack Kital, sous-préfet arrondissement bu Koumbal, ak mbooleem autorité yi nga xamante ne bii ñoo koy teewee. Serigne Thierno Omar Diop di ci woo ay nawleem, imam yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ak moom fii ci Latmingué. Bokk na ci ñoom waajuram Serigne Thierno Sall, imam Omar Lo, imam Cheikh Kounta, Serigne Abdourahmane Sow. Waaye nag di ci woo Association des jeunes ulama de Latmingué ak ressortissants yu Latmingué, maanaam ñu dëkk ci dëkk bi te nekk ci biir réew mi ak biti réew. Bés bi seen bés la. Ak Latmingué ca kanam, ak ma commune d'abord. Bés bi nag ñu ngi ciy woo Sambalaay Diop, borom dëkk Latmingué. Ana kan lañ ko dara jaalee? Alhaaji Góor gi Diouf, nekkoon wóllëre Serigne Thierno Siré Diop, daan ànd guddi ak bëccëg cey kóllëre. Képp ku ci bëgg am ay leeral, woowal Thierno Omar Diop, 77 651 06 42, 77 378 19 91. Boobu mooy numéro ñaawut Diouf. Programme bi kañ la? Samedi la 14 février 2026. Daayira Ahlu Taqwa dee nañ nag ñu ngi ciy woo mbooleem responsable politique yi nekk fii ci commune bu Latmingué. Ñu ngi ciy woo képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
محمد دينه حق نذير به، محمد مجملا حقا على عالمي.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal, fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee, mbaa mu li si xaaral la, mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall, borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaay mu, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall, borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Am di jàmm yi, wëllëre yi, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax. Mbokk yi, kenn ku nekk fi nga toog mooy sa place. Ku nekk fi nga nekk mooy sa place. Kenn ku nekk fi mu nekk mooy bérébam. Ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, ñu ngi kañ Borom bi subhaanahu wa taala, ñu ngi ndokkale di leen baalu ak. Bismillah, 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 bismillah. Ñu ngi sant suñu Borom subhaanahu wa taala. Yow Yàlla, ñu ngi lay beral ak cant, ñu ngi lay jagleel ak cant, cant goo xam ne foo ko natt weesu na. Yow Yàlla, tey lottu nañu ci delloo la li nga moom. Toog leen, toog leen, toog leen, toog leen. Yéen ñi ànd ak man yëpp nañu toog, nañu toog. Tey Yàlla dogal na ñu am ngëneel gu rëy, ngëneel gu kawe, ngëneel gu màgg, ngëneel goo xam ne foo ko natt weesu na. Waaye seytaane mi ngi ñuy bëgg a dugg tuuti ba indil ñu ay loraange ak safaan. Ñi fi daje ñépp tey njëriñu moo tax ñu ñëw fi. Loraange wala safaan indi fi benn jëmm. Bu ñu dajee ci anam yu mel noonu, nañu bàyyi xel jëmm ji nga xam ne mi ngi nii tëdd suñu ginnaaw, mooy Cheikh Mouhidine. Tey ñu bari ñu ngi mbubboo ci taalibeem, ci soppeem, waaye ni ñuy doxalee tey, loolu bokkuloon ci ay jikkoom, bokkuloon ci ay melokaanam. Kon boy mbubboo mbir, da ngay fexe ba niru mbir moomale. Borom bi subhaanahu wa taala, maa ngi lay seedeel lépp luy kàddu bu ñu wax ci sama jëmm, ci kiraama, ci mujiza, ci raw, ci yeneen. Yow Yàlla, yaa ma gën a xam sama bopp. Borom bi, tollu ma nenn, doonuma kenn, egguma fenn. Yow Yàlla, samay julli matul, Samay koor setul, sama njàpp motul, sama jëflante nit ñi des na. Yow Yàlla, ñu ngi may dëkkaloo fu ne, góor Yàlla la, waliw la, nangam la, wallahi sori naa loolu. Borom bi, yaa ma gën a xam ci sama bopp. Li nga xam ci man, boo ko génnee woon tey, weñ sax du fi taxaw. Gënuma kenn, du ci baay, du ci jikko, du ci ndey, du ci pas-pas, du ci dara. Borom bi, ni ma xamee amul benn mbindeef ma xamee noonu. Sama dara motul. Doomu aadama yi ñu ngi mbubboo lu ne, ñu ngi jël cër bu nekk di ma ko jox, waaye borom bi subhaanahu wa taala, egguma foofu. Li ñuy wax ci lu baax, Yàlla na ko Yàlla def. Fiñ ma teg te egguma fa, yow Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla nga teg ma fa. Borom bi, maa ngi lay ñaan yaakaaru jaam ñi, yow Yàlla, Yàlla boo ko tas ci man. Seen jéego yi ñëw ak dellu, Yàlla bu ci fitna am, Yàlla bu ci safaan am. Maa ngi julli di sëlmal ci sanguk sang yi di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent boobu nga xam ne lu waay am ci dayoo, lu waay am ci cër, lu waay am ci gëdd, moo la ko may. Bu newuloon yonent bi, kenn du doon tus. Cheikh Abdul Xaadir Jilani yonent bi la amoon, Cheikhu Tijani yonent bi la amoon, Sëñ Tuuba Xaadim Rasul, Sëñ Bamba yonent bi la amoon, Mam Maodo yonent bi la amoon, Imaamullahi al Mahdi yonent bi la amoon, Cheikh Ibra Fall yonent bi la amoon, Alxaaji Ahmadu Dem Sokone yonent bi la amoon, Cheikh Omar Ndaw bu Daaru Salaam yonent bi la amoon, borom rawdu bi yonent bi la amoon. Amul kenn ci mbindeef ci ñi egg ci Yàlla ndare fi ñu teg yonent bi teguñ fa kenn. Mooy buntu ngëneel yi, mooy buntu teddange yi, mooy mbaax, mooy yiw, mooy ngëneel. Ñu ngi ñaan Yàlla barke yonent bi, Yàlla nañu topp ngëneelam, Yàlla nañu gunge tawfiixam, Yàlla nekk suñu ndeyjoor ba noppi nekk suñu càmmoñ ci barkey Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, maa ngi jéggaluwaat ci yéen ci fitna ak coono ak joote yi ñu leen teg. Bés bi tey, bés bi fi Cheikh Mouhidine bawoo, bés boobu la may niru. Bés bi tey, bés bi ñuy denc ci sëriñ bi, bés boobu la may niru. Bés boobu nga xam ne jigéen yaa ngi boot seeni doom di tëb ay sàkket ak miir di daanoog ñoom. Bés boo xam ne xel yi tëlbët na, jaxasoo nañ, taxalikoo nañu ak seen sago, waaye mbëggeelu sëriñ bi keroog tax na ñoom ñëpp ñu des. Mbëggeel googu Yàlla na wéy ci ñun, dal googu Yàlla na wéy ci ñun. Mbokk jullit yi, jumaa ji ñu ngi koy tabax ci daje ay doomu aadama yu fasanti. Amul benn ci ay taalibe lu dul liggéey bi ñëw nga ci. Seen doole, seen xam-xam, seen pexe, seen mën-mën, seen lépp def nañ ko ci jumaa ji. Waaye nag maa ngi jagleel cant bu rëy mboolem muhidis di ay taalibe. Duma fàtte keroog bi ñuy daaneel jumaa ji 6 février 2023. Duma fàtte keroog bi ñuy dindi fondation yi fi nekkoon. Duma fàtte coono yi ngeen fi daj, ñi fi pikki jam, ñi fi rato gaañ, ñi fi pont jam, ñi ci am tolof tolof, duma leen fàtte. Bésu tey gii, ñi yoroo cant, ñi ko jagoo, jëmm yooyu la. Yéen ñi ngeen xam ne jóge ngeen ci dëkk yu nekk ngir fexe ñëw teg ma loxo ba mébét bu mag bii sëriñ bi amoon ngeen mottali ko. Yàlla na Yàlla fay leen yaa rabbi. Maa ngi nuyu groupe maçon yi ci nekkoon, di leen sant, di jëwrin Ousseynou Bayaan ak ñi mu àndal, ferrailleurs yi ak ñi ñu àndal, menuisier yi newoon ci coffret bi, ñu ngi leen di sant, électricien yi newoon ci liggéey bi, ñu ngi leen di sant, décorateur bi ak ñoñam, ñu ngi leen di sant.
Peinture bi ak ñooñam, ñu ngi leen di sant. Ñi bind aaya yi ci Alquran ci biir jumaa ji, ñu ngi leen di sant. Ñi doon teg karo yi, ñu ngi leen di sant. Ñi doon teg sijaada yi, ñu ngi leen di sant. Ñi doon setal jumaa ji di ko raxas, ñu ngi leen di sant. Waaye maa ngi jagleel cant bu rëy, bu màgg, bu kawe, yéen samay mbokk taalibe yi nga xam ne seetaanu leen ma ci liggéey bi. Fu ma leen woo ngeen fekk si. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla dëgëral leen, yal na Yàlla yiir leen, Yàlla làq leen fu yàq eggul ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ci dugal seen alal, ñi ci dugal ciment, ñi ci dugal fer, ñi ci dugal, ñi ci dugal, amul kenn ndare tey. Ñu ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal. Dinaa ci tudd ñenn ñi, ñu yóbbaale ñenn ñi. Pape Samba, jërëjëf. Pape Omar Diallo, jërëjëf. Saliou Camara, jërëjëf. Mbokk yi fi teew, jàngeen jëf. Saliou Fall, jërëjëf. Saliou Fall, mbokk yi, lu ma jëndoon ci béton ci carrière yi, moo may jox camion transporté ko lillahi wa rasul, indil ma ko fi. Sëñ Saliou, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla kattanal la. Ingénieur Omar Sa, Omar Wadd, jërëjëf. Ibrahima Sarr, ingénieur, jërëjëf. Abdoulaye Sarr, génie électrique, jërëjëf. Ibrahima Ly, Ousmane Kane, Assane Diouf di jeune ingénieur ci Paris, Amadou Faye, jeune ingénieur, Amad Diop, Ibrahima Sall, Abdoul Ahad Yadd, Pape Ousmane Soumaré. Ba tey cant yooyu ak ngërmande yi maa ngi koy jowal ci mboolem autorité yi ñëw saafonteeg ñun, sagal ñu ci bés bi. Ministre Cheikh Sadibou Sakho, député Roqiya Ndiaye, député Daouda Ndiaye, maire bu Diya Tamsir Gueye, Matar Ndaw, directeur bu état civil bu Sénégal, Abdoulaye Sow jóge Gambie, Abdou Sow ak Soxna Mariama Traoré du gouverneur u Kédougou. Président Sabassi Faye, jërëjëf. Président Abdourahmane Ndiaye, jërëjëf. Latir Sène, jërëjëf. Lieutenant wala commandant Mouhamed Mansour Diouf, lieutenant Abdoulahi Diaba, Omar Sow, Habib Ka Darou Salam, Sidi Mouhamed Kandji, Mayacine Ndiaye, Ousmane Ba, Ousmane Lo, Ibrahima Diallo, Ousmane Lo, Ali Diallo, Omar Amar. Samay mbokk bopp ci daara yi, sëriñ yi, sëriñ daara yi, imaam yi, ñu ngi sant ñëpp. Sama mbokk bopp ki nga xam ne bokk nañ ci Xaadimu Rasul, bokk ci Mouhamed Fadel Mbakke, di sëñ Fallou Mbakke, di moom Cheikh Adama Sène, ñu ngi koy siyaare, di ko jox wàccuwaayam ak mboolem ñu mu àndal. Di nuyu kilifa yi bu fi bëggoon a teew, sëñ Fadel Mbakke, sëriñ Chérif Mbakke, sëriñ Abdul Lakaram Mbakke, ñi ñëpp ñu ngi leen di jox seen cër. Ñi doon ànd ak sëriñ bi, ñu ngi leen di sant. Bu ma nee liim duñu dajal wala fii la ñuy fanaan. Soxna Maymuna Gueye ak groupe bi newoon ci liggéey bi yëpp. Mbokk yi, objet baa ngi, bisu baa ngi, jumaa jaa ngi. Li ñu jàkkaarloo mooy liggéey bu gën a mag bi Cheikh Mouhidine njëkk a jëmmal ci bërëb bi. Monsieur le maire wax na ko sànq, en 2024 lañ dog suuf si ci commune Diya, jébbal ko Cheikh Mouhidine. Maa ngi profito à travers sama taxawaay gi tey di nuyu Abdoul Khadir Dieng, moo njëkk a bind lettre administration jébbal ko commune bi, sëriñ bi signé cachet ngir ñaan bërëb bi. Kon sëriñ bi bu fekkeewul jotaay bi, bu baax ki fekkee nga ko, yàlla yàlla fay la. Biñ ko joxee sëriñ bi, ay fan la ci teg, mu woo ingénieur am bu mag bi di Ousseynou Badiane, ne ko juma ak daara laa fay njëkk a def. Daara ji jébbal naa ko Cheikh Ibrahim, dinaa la ci ñaanal Yàlla, loo ci am nga def ko. Ñaanal naa la Yàlla doo musa sëgg ci li nga yoree daara ji.
Mu ne ma jumaa jaa ngi nii, man ak yow ñu góorgóorlu ci. Lu ma eggali, alhamdulillah, bu ma yeggaliwul nga yeggali. Mbokk jullit, jumaa jooju tey yegg na. Loolu waxuñu ko ci puukere, waxuñu ko ci wonewu, waxuñu ko ngir ngistal, waxuñu ko ngir dara, waaye dañ koo tudd ngir ci buntu sant Yàlla. Bokk na ci ponk yu gën a kawe ci jegeñ Yàlla mooy ashukru. Bu ñu tuddee loolu jëmm sant suñu Borom subhanahu wa taala, loolu mooy li ko waral. Jumaa ji 1222 mètres carrés la ci ay poto yoo xam ne ay diamètre 80. Tey nag mbokk yi, dama bëgg ngeen comprendre ne c'est pas marabout qui parle avec vous, c'est l'ingénieur qui parle avec vous. Donc foog ma décrire leen ni ñu tabaxee jumaa ji. Ay poto diamètre 80 mètres, profondeur 2 mètres 50 ci suuf, béton enrobé net, plan ferrailleur net, plan coffrage net, lépp loo xam ne ay standard internationaux laaj nañ ko te ñu baax ñi won ñu ko, def nañ ko. Étude de sol, étude d'impact, remontée capillaire. Yaakaar naa waaw kañ, waaw, dama bëgg ngeen bëgg, waaw, dama bëgg ngeen bëgg. Tey du bésu ay buuxante, déedéet, tey bésu mbégte la, tey bésu sant la, tey bésu yëg la. Oustaz Omar moo waroon a njëkk a wax balaa may jël kàddu. Maa ngi koy jéggalu di ko baalu. Mbir mi day toll foo xam ne da ngay maaseeg sa gaa yi, jëfandikoo ak ñoom comme niñ ko yëgee. Du xeebeel ci yow, du delloo la ginnaaw, du dara. Tey jumaa ji am na juróom-ñaar ba ci juróom-ñett ci ay bunt, am na ay issue de secours ci ventilation boo xam ne bu mucc ayib la, lumière yoo xam ne yu mucc ayib la, aération boo xam ne bu mucc ayib la. Am na ñeenti soro, soro yi ci ginnaaw bu nekk 33 mètres, soro yi ci kanam bu nekk 19 mètres. Am ñetti véranda yu ko wër, ndeyjoor, càmmoñ, gannaaw bërëb bi jàkkaarloog sëriñ bi. Tapis yu mucc ayib la. Nombre yi may joxe ak chiffre yi ak étude bi du man maa ko def, ay ñu seen xam-xam màcc ci wàllu googu ñoom ñoo ko def. Ñu gis ne jumaa ji ñu julli tey, 4050 personnes dinañ ci julli ci benn waxtu, dinaan allahu akbar, la ilaha illa allah, Muhammad rasulullah. Benn waxtu, benn seconde, benn tiers. Capacité jumaa bi 4050 places la. Karo yi, karo yu mucc ayib la. Moquette yi yu mucc ayib la. Li ñu jiital ci suuf lu mucc ayib la. Am na ñeenti bul yu ndaw yoo xam ne benn bu nekk dafay joxe lumière. Am benn doom bu mag bu nekk ci digg bi di joxe lumière, waaye di joxe waale ngelaw. Biir bi ni mu amee ay lampe ci biti li ko wërit, noonu la amee ay lampe yoo xam ne foo mun ci nekk dina leer. Soro yi boo tolloo ba 10 kilomètre ak benn, da ngay gis muy vert di takk di fay. Te loolu lépp ñu ngi koy delloon njukkal moom Cheikh Mouhidine, yàlla nañ ko Yàlla fayal. Yàlla boo évaluer coût bi ci liggéey bi, Main d'œuvre yi, déplacement yi, payoor yi ak yu munti mel, jumaa ji mi ngi ñuy coûter ci 1 milliard 200 millions. Loolu day wane ne Cheikh Mouhidine du como, Cheikh Mouhidine ndaanaan la. Ndaanaan mooy xam li ñëwagul, xam li egseegul. Keroog bi muy toog fi mu tëdd dinaan jumaa jaa ngi ni Cheikh milliard ak lu teg, bés boobu jumaa ji tàmbaleeguñu ko, bés boobu melagul ni mu mel nii. Waaw, moom naka la xamee ne jumaa ji 1 milliard 200 lay coûter te fekkeewu ko, nettali lu ñëwagul? Waaye nit dina ànd ak kooku di wane ñàkk dal, déedéet. Nit dina ànd ak kooku di wane ñàkk teey, déedéet. Moo tax boo toogee ñu naan sëriñ bi wax na ne réew mi dina jël tel coupe, dina jël tel nangam coupe, moo gën a tuuti bi sëriñ bi xam. Waaye nag suñu coupe bii ren xaw tuut caaf xom, xaw tuut caaf xom. Ay bu newuloon pena kii bi kalonaat bi. Moo tax bi mu jàllee dama am benn waajur boo xam ne marocain la, dama ne ko maa ngi lay wutal karité boo xam ne ba ma ko lay jóge ngir ñu dàmp la bu baax. Loolu yëpp li tax ma koy tudd ngir seen xol féex. Yal na Yàlla fay leen yaa rabbi. Mbokk jullit, li ma lim noonu maa ngi leen di seedal borom bi subhaanahu wa taala, daajaluma ko kees, yelwaan luwuma ko, dewuma ci nit tàllal suma loxo, du ONG, du fondation, du buur, du baadoolo, du président, du benn kilifa ci mbooloo mi. Bu fekkee ne am na koo xam ne mus naa dem ci moom ne ko boo jàppul ci jumaa ji mu yàqu, na yëkkati loxoom. Musuma dem ci kenn, wéeruwuma ci kenn. Li tabax jumaa ji nag dinaa ko wax incha allah. Li ko tabax turu Yàlla boobu, waaw, defar leen caméra yi bu baax. Loolu dinaa leen ko jox ngeen dem def ko, ngeen tabax seen kër yi ak seen mboolem li ngeen bëgg a tabax. Jumaa ji ci biir 36 mois lañ ko tabax, fanweeru weer ak juróom-benn. Mbokk yi, maajaaluma ko, lebuma ci banque, dewuma sukk ci kenn, du dëkk arab, du dara. Man sama journée kenn attan ko ku dul Yàlla. Ma leen di seedeel nag, jumaa ji bi ma koy tabax ci biir crise yu métti laa ko tabax, ci biir fitna yu métti laa ko tabax, jaayante ko, joxe suma deret, joxe suma bopp, tayle samay njoboot, jël sama ruuxu gi teg ko ci suuf ngir jumaa ji mat. Sëriñ bi noonu lañ ko mën a waxee, dama ñëw ci ndono, ndono bu metti, du ndono financier déedéet, waaye ndono bu tëradi. Sëriñ bi ni mu amee ay soppe noonu la amee ay mbañ. Ma donn ay soppeem, donn ay mbañam. Loolu mooy li diis ci ndono bi. Tey la neex ku nekk mën a dóor sa dënn ne maag moom ñoo bokk baay wala ñoo bokk ndey wala leneen ak leneen. Fàtte xeju fi, li fi jaar démb suñu xel a ngi ci. Fii ku fi sonn du jàmbur moo la sonal, sa bopp moo la sonal. Waxuma ko ngir agressé, waxuma ko ngir tooñ, waxuma ko ngir gaarawaale, waxuma ko ngir lu neex nit wala lu naqari nit. Dama nekk sama ligne ci sama discours, foog ma wax ndono googu laa fi fekk. Sëriñ bi ni mu amee ay soppe, noonu la amee ay mbañ. Mbañ yooyu ba léegi ñu ngi fi. Wallahi am na ñoo xam ne boo leen yee fajar ne lu tax nga bañ Cheikh Ibrahim, duñ la ko mën a wax. Dewuma, dikkuma, dugguma, génnuma. Su ma génnee sama néeg, dem naa ci néegu sëriñ. Bu ma wàccee dugg na. Lu ma am séddale naa ko, lu ñëpp am bàyyi naa leen. Aw ma xarit, aw ma wéttalandoo, sama biir kër, sama kurus, sama sijaada, sama kàddu. Waaye malgré tout, man xëccoowuma xilaafa, xëccoowuma ndono baay, xëccoowuma néegu baay, xëccoowuma caabi néegu baay. Man duma doom buy toog naan sama baay ñaan na ba pare, jumaa ji dina mat, may toog di nelaw. Duma def loolu. Man damay futteeku, ñafe, jaamu Yàlla, takk sama ndigg. Lu ma Yàlla jox ma jox ko Yàlla, lu ngeen ma ci jox ma jox ko Yàlla. Du ma nekk yaafus mukk, du ma yaakaar sama liggéey baay bay tëdd nelaw. Déedéet, bëgg naa sëriñ bi meññ ma, waaye bëgguma mu génn. Kon nañu delloo si xel yi. Sëriñ bi bés bi mu faatoo, gis ngeen ni mu tëddee, ndono ju metti fa la tàmbale. Sa baay faatu, nga ne danga koy denc aljuma, état taxaw ne doo ko fi def, pasar pasaree ko, taf tafee ko nga denc. Ma ne duma ko def. Ñu ne ma boo ko deful dinañ jaawanteeg yow. Ma ne ko bëgg naa li ma sëriñ bi digal, loolu lay def, lu ma ci góobee dara. Nga nekk téye ci loolu. Délégation bu nekk ñu dalal la 2 heures du matin, 3 heures du matin, ñi nga gën a rus ñu leen di woo, di leen napp. Samay rakk yu ma bokkal ndey ak baay, seen baay faatu, nekk Dakar, war a am laissez-passer, ñëw seen dëju baay, ab ministre de l'intérieur taxaw na du leen jox laissez-passer. Lii mooy ndono dal leen, lii mooy ndono bi ma fi fekk, ndono sëriñ bi digganteem ak nguur. Lii laa ci mën a tudd. Loolu nag
Waaye tey ji na ngeen xam ne bu fekkoon mënoon naa xar bopp yi dugal
na liggéeyu sëriñ bi mat, na jëfu sëriñ bi mat, waaye leneen déedéet, ñun duñ ko fekkee. Coo yi bëri, ku nekk di xëccoo booram, ku nekk di wax nangam. Déedéet, xale bi day jaay dorog, xale bi day yore magie noire, xale bi dafay def ay soppi xaalis, xale bi franc-maçon la, xale bi góor jigéen la, xale bi amul lenn ci ay kàddu yu diis lu dégg naa ko suma digganteeg sama borom ci jumaa ji. Waaye billaahi wallahi tallaahi, ku fi julli loo fi ñaan Yàlla nangu ko. Jumaa ji ubbi nañ ko, du quincaillerie, du maçon, du manœuvre, du carreleur, amul kenn ku ma yoreel 50. Ma bëgg ngeen xam li ngeen am, ngeen xam li leen Yàlla jox, ngeen xam li seen cër, li seen Tuubaa waxoon: afawtu anil aadaa'i turra li wajhee. Man jéggal naa noonu yëpp. Kàddu yi lu mu diis diis, maa ngi jéggalu ñëpp, yore lu ma kenn. Ah, gis naa lu ne. Ñëw naa ci jumaa ji fajar, gis fi biñ koy tabax, ñu jël ab sikatu béy, jam ko ay puso, takk ko ay téere, dugal ko ci biir mihrab bi. Jumaa ji tey ndax motul? Jumaa jaa ngi nii. Bi ma toogee ci biir jumaa ji, ustaas di jiite, ma toog ci wetu minbar bi, gis xeer yi di daanu suñu kaw. Mu ne rus naa jumaa ji, sëriñ bi commencé xorom si di ko lekk, mu nar a daanu suñu kaw. Loolu man ma dee moom ko gënal. Ma dugg xalwa kër Salif Camara laa duggee xalwa.
Ma duggee xalwa bésu talaata, àllarba, alxamis, aljuma ci fajar, ngeen ànd ak dal. Ci laa gis ku baax kii di Cheikh Mouhidine yor photo jumaa gu mel nii di ko teg sama loxo. Mu ne leen lay jeex na. Waaw, wëre ba dem na këng, waxu mag dem nañ dañ saali. Ah, foog bëri am neex na xari bëri guddi guddi Medinatu Jeylaan. Medinatu Jeylaan pôle la, pôle spirituel, pôle spirituel, pôle économique, pôle religieux, muy réalité virtuelle bu ci teg suñu bët. Ana yoon wi ñuul na, ana ndox mi mi ngi nii, ana jumaa ji mi ngi nii, ana tëruwaay sëriñ bi mi ngi nii, ana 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 di sëriñ bi waxoon ni jàkk sóoro yaa ngi nii may gis, ku yéex sa kër yi ma nangu ko jox ñu tabax. Nitu Yàlla da nga leen di gis ci xalwa, lu am la gis xalwa Sëñ Tuubaa mu fekk si la, Maam Maodo mu fekk si la, keneen mu fekk si la, luy am la. Yàlla dogal keroog sëriñ bi noonu la ñu feeñoo. Du buleet it nag suñu gàmm bu njëkk, nañ dal, nañ dal, nañ dal. Suñu gàmm bu njëkk 2020, keroog bi may dugg ci bâche bi dama doon soox, sama tànk bi mooy 5 ma ñàkk ko. Li ko waraloon it, li ko waraloon it, dañoo ne woon Medinatu Jeylaan kañ la ba ñuy gàmm, mu bëri coow lool. Coowu daara moo gën a métti ci loo gis. Sëriñ bi bésam bu mujj daf ma woo, jox ma benn tur, ne ma bu demee ba jamono jaxasoo ba xamatoo fay dem, defal lii nga xool. Mu ne ma nag nangam ak nangam mooy sarax bi. Coow li bëri, du ma gàmm, lu tax may gàmm, fu ma ko teg, nangam ak nangam. Aha, ma dugg ko. Ndekk ni ma ko duggee baaxul, dama ko moy, dama waroon a génne sarax yi te génnewu ma ko. Mu mbot ci ma, ma ne ci affaire bi tàkkusaan balaa timis di jot. Subhanallah, foofu gën a neex fii. Loo xam ne kenn mënu laa wax lan la, ne ma teg ko, ma ne ko duma ko teg. Mu def ak man li muy def, ma xëy suma tànk càmmoñ bi bañ, paralysé ci ngoon boobu. Sama chauffeur yanu ma guddi googu, yóbbu ma ba ci benn docteur Thiès, pikiir na ma xeetu pikiir yépp, mu mel ni keroog la gën a métti. Ma ñib si naka noonu. Boobu gàmmu 5 fan moo ci des. Ma dem nag xam ne lii lu ma ci jël baax na, su ma dund bu fi yemoon sax baax na, su ma dund bu weesuwul fii baax na. Subhanallah, ñu ñëw gàmm, def gàmm bu neex, fajar jot, may soox, ñu dugal ma ci oto bi, dox sax mënuma ko woon. Ma dem tëdd, wallahi, ma dem tëdd fi sëriñ bi faatoo, fi Yàlla jëlee bakkanam ci biir néegam. Ma dem taf tawassul ci yonent bi, tawassul ci nitu Yàlla yi, tawassul ci maamam, tawassul ci baayam, tawassul ci moom ponkal bi. Ma tëdd même pas 5 minute, mu mel ni damay nelaw, sama tànk bi ma gis benn loxo takk jaaro bi nga xam ne moom la ma mayoon. Subhanallah, ma gis loxo boobu, loxo bi di yoot, di yoot, di yoot ba ñëw tegu tepp fii métti. Lu matul 50 secondes, ma ne lii gént la wala du gént? Ma teg jóg, yëgatuma benn métti. Kon nañu gën a dal, nañu gën a dal. Bu ñu dalee lépp dinañ ko am. Mag ñi ñuy tudd di taaf seen barke, Cheikh Mouhidine ci mag ñooñu la bokk. Mag ñi ñuy daw di dugg ci ay avion, di sol ay dàll weñ, di leen topp ngir njëriñu, foo leen tudd ne est-ce que borom rawdu bii ci ñoom la.
Waaye laqatu na, nëbbatu na, di nëbbatu ba keroog ñu fi jóge. Kon nañu xam ne jumaa ji ci condition yu métti yii laa nekk ak moom. Dina mot wala du mot? Dafa soobu lu mu àttanul. Baayam fii la ko commencé, eggul. Baayam dafay tabax ba ci benn sóoro, sóoro boobu daanu, looloo yóbbu baayam. Beneen sóoro bi nangam nangam, lépp laa dégg. Wallahi, sóoro bii daanu, bi ma koy eggali keroog, ay mag dañoo def délégation ñëw ci man, ne ma sa papa sóoru woon na ko de, waaye fekkeewu ko. Ma ne ko man naa dem léegi, léegi laa bëgg a daje sama papa, naa dem léegi ma daje ko. Bu leen yooyu këf njaber nangam, jëlal sa bopp nga dënk ko Yàlla. Ki gën a noppalu ci nit ñi mooy ki jox boppam Yàlla. Ki gën a sonn ci nit ñi mooy ku gëm leneen lu dul Yàlla. Gëm leen Yàlla, bu ñu yàq seen xel. Diw maamën la, diw dëmm la, diw nangam, bu leen gëm yooyu. Gëm leen Yàlla, am leen imaan, am leen tawxiid, jaamu Yàlla. Lu la ci fekk na la rey, boo deewee aljana nga yeewu. Naka mu ndax matul tey? Mat na. Mbokk yi, jumaa jàng yi yéen a ngi koy gis. Mbaa kontaan ngeen ci? Mbaa bëgg ngeen ci? Jaa ngeen jëf. Ci ñu kontaan. Sama waajur bi muy nelaw, 33 at laa am. Ma nekk ndaw bu ndaw, teel a jël responsabilité. Ngeen xam responsabilité fi mu tolloo. Ku doon dépasse 350 000 par weer, par bés, muy 10 million ak xaaj. Bàyyi ma ay jirim yu ndaw. Moo tax tey sama xol dafa set bi ma déggee Seydina Omar di wax anglais, kii kon arabe, di ko wëy. Maîtrise am boobu ci gannaaw sëriñ bi la ko amee. Yàlla na ci, Yàlla na ci doctorat topp. Bu ma déggee Cheikh Yaqub di wax anglais, nga yaakaar ne tey William Shakespeare mooy làkk anglais, loolu ci ginnaaw sëriñ bi la xew. Bu ma déggee ndono gi, xale yi jàng li ñu war a jàng, ku nekk nekk ci li mu war a nekk, hôpital bi di dox, centre bi di dox, école bi di dox, 500 élève ak lu teg ñuy jàng ci école boo xam ne kenn du fay inscription ni mensualité, 20 jàngalekat ak lu teg, man maa leen di fay. Hôpital bi, budget bi man maa koy fay, nangam maa koy fay. Moo tax ma dégg ci lu ne miiraasu papam lay dundee. Su ma leen rusuloon tey, dinaa leen wax li ma sëriñ bi. Man wëlbatiwuma, lunjatiwuma, xooluma. Man tawfiq bi ma am mooy yëg bi ma yëg ne man ci njabootu Cheikh Mouhidine laa bokk. Li rek doy na, loolu rek doy na ma sëkk. Maa ngi sant bu baax ci ñëpp, samay rakk, samay tante, sama yaay nga fii di suma waajur bu jigéen, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Soxna Awa ngi fii di rakkam, Yàlla na Yàlla fay la. Seyda Zahra ngi nii toog di borom defet bu rëy bi, Yàlla na Yàlla fay la. May profité, moo waroon a ubbi jumaa ji tey ngir lan? Soxna Zahra bu newuloon bousculade bi mooy dagg riba bi, moom ak xale ndaw yi ma doon topp ci àll bi, ñu naan ah, papam dafa faatu, dof na, naan day tabax yoon, day tax nangam, dëkk boobu daf mun dara, bàyyam nekk fa ba dee, dem bay naan papam de bu faatoo bi yeboo nay noor, bu dee nawet moom fu ne lañ koy denc ndax kenn du fa dugg. Tey yoon baa ngi ñëw wala yoon bi ñëw ilaa lan la? Soxna Zahra, sëriñ bi faatu bàyyi ko fi, mu muñ. Ku amoon yërmande la ci sëriñ bi, bëgg ko, fonk ko, wekk ko, daawul xuloo ak moom, daawul xëccoo ak moom. Bu sëriñ bi yaram jagadi woon, man ak moom ñooy fanaan ci buntu saal, day tëdd ci buntu néegu sëriñ bi. Bu sëriñ bi jógee sax léeg-léeg mën na ko dëgg te du ko yëg. Sëriñ bi faatu, li ko sëriñ bi dénkoon mooy hôpital, mu ci yëpp ci yëpp rafet. Amul njaboot ak sëriñ bi. Ma amoon yéene tey fomp rongoñam yooyu ci ñàkk njaboot bi mu am ak sëriñ bi, dégloo ko ci ubbite jumaa ji. Moo taxoon ma woo ko ba mu ñëw, Mu waroon a dagg riba bi, waaye lii xew-xew na ci. Waaye Yàlla yëg na, yonent bi yëg na. Yal na Yàlla fay, yal na Yàlla guddal sa fan, Yàlla wéral sa cër. Samay rakk di tàmbale ci Abba ba ci Ben Salaam, ñu ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp. Samay soxna, soxna Maymuna Mbàkke Sëy, soxna Roqiyatu Sow ak seeni wayjur, maa ngi leen di sant ci ndimbal bu mag bi ngeen ma dimbale ci liggéeyu sëriñ bi. Am compréhension ci man. Am na sama doom ku ndaw la, xam ngeen ko, xaritu Oustaz Ndiaye la ak commissaire Mambal. Dafa am lu ma leen tàmmaloon chaque ngoon di ko def. Ñu tàmbali décoration bi, affaire bi metti ak man, ndax bés bu ne ay millions laa doon joxe. Mor Ñas, jumaa ji rafet na de, waaye sonal nga ma. Mor Ñas ku baax la, ku jàmbaare la. Maa ngi lay sant ci liggéey bi, rafet na, taaru. Xale bi ñëw ci man ngoonaa ngoon bi ne ma suñu affaire bi indoo ko tey. Ma ne ko bàyyi ba jumaa ji jeex. Mu baat ba 2 fan, mu ne ma affaire bi ñëwul tey de. Ma ne ko bàyyi ba jumaa ji jeex. Mu ne ma jumaa ji kañ lay jeex? Ma ne ko xamaguma kañ lay jeex. Mu ne ma papa, arrêtel jumaa ji complètement te nga may indil suñu affaire boobu tuuti. Moom ku doy waar la. Léeg-léeg mu ñëw ci néeg bi fekk ma fa, dama papa abal ma téléphone ma seetaan. Ma ne ko am nga tablette? Mu ne ma amul connexion. Ma ne ko damay liggéey, wàcce bu ma. Mu ne ma kañ ngay wàcc? Ma ne xamaguma. Mu demaat ba ci kanam ñëw, ma ne ko xamaguma. Mu ne ma papa, xool gan yëpp ñu tàllal seen loxo nga ñaanal leen ci Ah, samay doom, maa ngi leen di ñaanal bu baax. Lii ñu defal sëriñ bi ci ginnaawam, maa ngi rafet njort lu mel nii bés ñëw ma am. Ngeen ñaanal ma Yàlla samay njaboot topp siraatal mustaqim, mokkal alquran, teg seen tànk fi seen maam tegoon seen tànk. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Liggéey bi métti woon na, jafe na, wa alhamdulillah, Yàlla defal nañ ci tawfiq. Yéen taalibe yi nag, jumaa ji tabaxuñu ko ngir noobul, tabaxuñ ko ngir ne rafet na, tabaxuñ ko ngir ne sedd na, tabaxuñ ko ngir ne karo yi sedd na wala moquette bi rafet na. Dañ ko tabax ngir jaamu Yàlla. Plainte naa leen yéen ñépp ci Yàlla. Dëkk bi kenn amatu fi droit tisbaar, takkusaan, timis, gee, fajar ngeen nekk ci biir kër yi bañ a ñëw jooxe waxtu bi fii. Maa ngi leen di wax, képp ku dëkk Médinatu Jeylaan, waxtu julli jot ñëwoo julli si, nga toog sa kër di fa jullee, boo deewee sa buntu kër lañ lay jullee, yóbbu la ci seen, kenn du la indi ci jumaa ji. Mu leer. Bépp taalibe bu ma gis ngay ñëw ci dëkk bi, waxtu julli bu jotee doo dem jaamu ji Yàlla, doo joxe waxtu bi ci jumaa ji, boo faatoo buñ ma ne ma nañ la fi indi ngir jullee la, man nañ la jullee seen kër. Mu leer. Sëriñ bi jaamu Yàlla lañu won, liggéey lañu won, sàkku xam-xam lañu won. Jumaa bi du noobul, bërëbu jaamukaay Yàlla. Na ngeen ko dundal, na ngeen ko defar, na ngeen ko taaral, na ngeen ci góorgóorlu. Bu ngeen ko defee ngeen wàccoo ak sëriñ bi. Jumaa bi nag, imam ratib bi Oustaz Omar Ndiaye la tudd. Oustaz Omar Ndiaye mooy imam ratib, mooy premier imam, mooy takk sëy, lépp luy wàllu diine ci jumaa ji moo koy saytu, mooy jullee ñi fiy faatu. Deuxième imam bi Morika Traoré la, mooy deuxième imam ci jumaa ji. Ñooy imam yu mag yi nga xam ne dañuy jiite juróomi waxtu yi ba noppi di jiite aljuma. Ñetteelu imam bi Axibu Jàllo la, juróomi waxtu rek la fi jiite. Ñeenteelu imam bi Abba Jàllo la, juróomi Waxtu yi la fiy jiite. Juróomeelu imam bi Seydina Omar la, juróomi waxtu yi la fiy jiite. Man nag seen porte-manteau la, fu ngeen ma yóbbu ma ne fi. Waaye na ngeen seede ne imam ratib bi Oustaz Omar Ibrahim Ndiaye la tudd. Sañ-sañu jumaa ji moo ko yor, def ak dindi bi moo ko yor, waxtu yi mooy saytu, tafsir bi, sëy yi, mbiru diine yépp ci loxoom la tegu. Moo yore lépp luy responsabilité jumaa ji. Morike imam la buy jiite juróomi waxtu yi, en même temps di jiite aljuma. Arxibu juróomi waxtu lay jiite, Cheikh Abba juróomi waxtu lay jiite, Seydina Omar juróomi waxtu lay jiite. Noddukatu principal yi ñett la. Oustaz Ousmane Diallo mooy noddukat bi gën a mag ci jumaa ji. Oustaz Idriss mooy ñaareelu noddukat bi. Oustaz Coulibaly mooy ñetteelu noddukat bi. Noddukat yi, imaam yi, incha Allah ñi ci njëkkoon a nekk am nañ salaire. Maa ngi ñaan Yàlla ñeneen ñi tamit ngeen ñaanal ma may mun a barkeelu ci seen salaire. Du julli gratuitement dem, déedéet, pour mu leer. Yàlla na Yàlla dimbale ñu yaa rabbi. Oustaz nag amul salaire, déedéet, oustaz moom amul salaire, pour mu leer. Waaw, mu ngi noonu, sëriñ bi mooy salaire am. Nañu góorgóorlu ci jaamu Yàlla, nañu góorgóorlu, nañu góorgóorlu, dinañ ko rëccu. Projet yi fi sëriñ bi amoon lii la: jumaa ji, daara ji, zaawiya bi, marché bi, orphelinat bi. Jumaa ji tëruwaayam pare na, mu des zaawiya bi, orphelinat bi ak marché bi. Ngeen ñaanal ñu Yàlla ñu bokk yeggali. Luñ ci yeggali wulit, incha Allah dina yegg, ndax mbiru sëriñ bi continuité la. Da ngay ñëw def, keneen ñëw def, keneen ñëw def, ba keroog ñu daje moom. Ma bëgg nag, waxoon naa leen ko fi ci gàmmu bi, nee naa leen bu ngeen yéexee di ngeen ñëw fekk yoon bi ma godronné ko, def ko péage, di leen jaay aller 5000, retour 5000. Léegi nag def naa ci li ma mën a gum, ñuul na ci bunt bi ba ci jumaa ji. Tey kenn déggu fi poussière wala coow. Su ma oto dafa ngiiroo, loolu jeex na fi. Li ci des nag, li ci des, yoon bi 40 millions laa ci njëkk a def, ma defaat ci 15 millions, mooy lépp li ngeen di gis. Côté yi ma rambale, yokk ci latri ak yeneen ak yeneen. Li des nag fi latrik bi yem ba ci bunt bi, yéen ñi nga xam ne sëriñ bi daj na ci yéen lu ne, yéen a ko yeggal. Medinatu Jeylaani sunu yitte. May naa leen fii ba 3 weer, dinaa jaar seen tur benn par benn. Yéen doomu sëriñ, man sama bopp jox naa Abba segu 5 millions, barkeeloo ko ci jumaa ji, barkeeloo ko ci yoon li ko war a liggéey. 40 millions la ci devis biñ ma defal. Pape Samba Diallo jarbaatu sëriñ bi la, doomam la, rakkam la. Sëriñ bi mas na dem fekki ko ba Burkina, def 9 fan ci këram. Tukki boobu la sëriñ bi gëj a tukki, ba bi muy ànd ak soxna Aïcha, ba soxna Aïcha naan ko avion bi dugg na ci zone de tremblement de terre, muy naan: "Ah, maa ngi xalaat Cheikh bu ma bàyyi naka lay def bu ma desee ci yoon." Pape Samba Diallo, yoon baa ngi nii. Saliou Camara, yoon baa ngi nii. Tamsir Gueye, yoon baa ngi nii. Matar Ndaw, yoon baa ngi nii. Amad Diop, yoon baa ngi nii. Ousmane Ba, yoon baa ngi nii. Habib Ka, Darou Salaam, yoon baa ngi nii. Lieutenant Mouhamadul Mansour, colonel Mouhamadul Mansour, yoon baa ngi nii. Colonel Abdoulaye Jaban, yoon baa ngi nii. Ñii sëriñ bi jëflante ba ñu yëg seen bopp, yoon baa ngi nii. Man participé naa ci 5 millions. Bu ñu demee kër ga léegi, ku ngeen bëgg ma jox ko chèque bi. May naa leen délai 3 weer. Ñi ma jaar seen tur ak ñi ma jaarul seen tur, fexe leen balaa gàmmu ngeen eggali. Maa ngi leen di rassurer, Bu ngeen ko eggaliwul, dinaa ko def yoon bu ñuul kok, ma def leen Médinatu Jeylaani sens interdit, kenn dootu fi dugg ci. Waxuma nag ay sebu 1 million, 2 million, déedéet. Ku nekk, Assane Diouf, jeune ingénieur, mi ngi nii toog. Assane ingénieur la di Sénégal, basé wu ci France, œuvre yu mag ci France, ci stade yi, ci maison de retraite yi, ci yeneen ak yeneen. Mi ngi nii, tabax na juma ci biir ndox, mi ngi nii toog. Assane, yoon waa ngi nii. Abdoulaye Sow, yoon waa ngi nii. Ale Diallo, ingénieur la, yore entreprise. Jeune ingénieur yi fi nekk, kenn ku nekk compétence bi nga am sa liggéey, woo naa la ci liggéey yoon bi. Defuma ko ngir maajaal nag, waxuma benn daayira ngeen dem di jajaloo naan sëñ bi moo ñu sas yoon bi, déedéet. Waxuma ngeen dem ci internet bi nangam nangam, déedéet. Ñi ma ko wax dégg nañ seen bopp te dinañ ko def. 40 millions fu mu mën a dugg fii ak 3 weer, yónnee leen ku ñu liggéey yoon bi. Yàlla na ko Yàlla yombal, Yàlla na Yàlla jàppandal, yàlla na Yàlla yombal, yàlla na Yàlla taxaw ci barkey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ñëw ci turu Yàlla bi liggéey yoon bi. Di ngeen ko am de, di ngeen ci jot de, di ngeen ci jot de. Turu Yàlla bi liggéey yoon bi, jumaa ji di moins, n'est-ce pas? Président Faye, président Faye mi ngi fi, président Abdourahmane Ndiaye, ñi ñëpp, président Ousmane Kane, kilifa yooyu yëpp. Ñetti tur moo liggéey jumaa ji, ñetti tur moo liggéey jumaa ji. Tur yooyu, ban moo ci njëkk? Mooy yéene bu rafet, mooy yéene bu rafet. Ban mooy ñaareelu tur bi? Mooy courage, góorgóorlu. Lan mooy ñetteelu tur bi? Mooy barke. Yéene bu rafet, mbokk yi, mooy lan? Dama musa rafet yéene ne ndono sëriñ bi du yàqu soxla. Dama musa am rafet njort ne sëriñ bi nitu Yàlla kaamil la. Dama musa rafet njortu ne daawul nelaw, donc lu mu rëdd bàyyi ko fi war naa mën a egg. Ñu toj li fi newoon, yokkuma wàññiwuma, guddi fondation bi sëriñ bi di faatu, bàyyiwuma fi benn sac ciment, nii benn charge suuf, nii benn camion béton. Li fi newoon lañ dëjëti, teg ko ci biti, ñëw samp ci fondation, barkeloo benn par benn, benn par benn. Keroog bi may njëkk a dem Sandaga di dem jënd matériel yi tabax jumaa ji, 9 millions laa yore woon sama xaalis boobu. Saliou Camara jox ma million ak xaaj, Ibrahima Lay jox ma 1 million, muy ñaata? 11 millions 500. Man ak soxna Maymuna Gueye bi taxaw Sandaga, téye xaalis bi, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, maa ngi sukk soron lii nga xam ne sama alal la, maa ngi ñaan yow Yàlla barkeel ko, Yàlla bu ma ci rusloo, bu ma ci teg gàcce, bu ma ci am problème, mu egg ak sax. Ma ne yow Yàlla, képp koo xam ne nar nga ci indi ñaq bu setul wala bu lewul, Yàlla bu metti. Am na ku may fii 10 tonnes ciment ci nawet bi wala nawet bële, départ Kaolack, asamaan si tawul, ñëw ba jël yoon bi, asamaan si commencé suuf, 5 tonnes yëpp, imaginer ci biir taw lépp tooy xepp ba yàqu, waaye yeneen 5 tonnes yi dara la. Lan la boobu? Mooy bi lew. Mu am yaqiin ne jumaa ji li ci dugg lépp lew. Ma jënd matériel yëpp, ñëw joo
Dërëm du fifteen, du dërëm, du dara. Ma ñëw teg, commencé, bu commencé, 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 léegi la mu neex, léegi la mu naqari, Léeg la mu jafe, léeg mu diis, léeg mu métti, waaye ma am yéene bu rafet ci sëriñ bi, am ko ci Yàlla, am ko ci Rasulullah, nga liggéey fi nekk. Moo tax dëkk xañ sama bopp, xañ sama njaboot. Yéene bu rafet boobu mooy tur Yàlla ci. Beneen tur Yàlla bi ci topp mooy courage. Man ak yéen ñoo doon liggéey jumaa ji. Dama doon tafsir ba ngoon wala recevoir ba ngoon jot, ma ñëw ndogoon ak ñoom, reeral ak ñoom, ñëpp ñibbi, man ak maçon yi des may gas fondation, di yanu brique, di defar ciment, di mélanger, di jël suuf ak béton, di jël ndox di ko sotti, ñu liggéey fii ba fajar jot, ma continué waat liggéey.
Nii nii laa nekk ci jumaa ji ba mu mat. Ñu demee ba Tabaski jege si, ba Korite jege, ñu war a dem julli ji, te bugguma doomu aadama yi ñëw fekk jumaa ji rasé wu. Am naa fi mbokk taalibe bu baax, mu sëñ Amar Diop, mu jël 20 maçon boole ko ñi ma am, ñu ne ci jumaa ji, balaa ñu naan une semaine ñu rasé. Sëriñ bi, maa ngi lay sant ci jëf jooju, di ñaan nga yokk, nga wér, nga yàgg. Loolu mooy liñ ko tabaxee. Courage bi mooy lan? Mooy keroog bi ñuy kuule, man ak yéen ñoo doon jëlandoo birig yi di ko aj ci kaw, mooy birig boobu. Keroog bi ñuy kuule, man ak yéen ñoo doon jël siwo yi di sotteendoo béton bi ci kaw. Leader am na, leadership am na. Leadership nag lu jafe la. Amoo droit di digal nit ñi loo dul def. Boo wootee xeex, yaa ci war a jiitu. Doo yee fitna, doo yee musiba, doo yee balaa. Luñ la wax nga toléré ko. Un guide, un responsable, un chef d'État, un premier ministre, un député, un warul nekk homme de détail. Foog ñu teg détail ci suuf, bàyyi wax ji te liggéey. Moo jël lépp lu am solo ci réew mi ñu jox la ko, nga nekk ci ay détails. Réew, détail du ko tabax. Réew, politique du ko tabax. Jiital dënn du ko tabax. Ay diwoo diw yu rafet tabaxu ko. Di diwoo ay parfum, di dox, di wengalu, di ubbi sa tànk yi, li tabaxul réew. Am leen courage, ngeen dellu seen bureau yi, woo jeunes yi, waxtaan ak ñoom, dalal leen, déglu leen, déglu béykat yi, déglu nappkat yi. Man nga jiite te doo déglu. Kañ la ñuy nekk? Kañ lañ jóge ci politique? Même pas 2 ans. Ñu war a nekkaat di préparer 2029. Dina dem, du dem, kuy dem, nangam ak nangam. Waa mbokk yi, commentaire ak détail ndax yóbbu na dëkk ci fenn? Li ma leen wax nii yëpp, tuumal nañ ma ko, musu leen dégg ma tontu ci budul tey. Bés bu rafet laa doon xaar, mooy tey. Moo tax dina am ñu mu metti, mais bu mu leen metti de, alcool la ci góom. Alcool boo ko defee ci góom bu bees, foog siicu am. Démb maa doon siicu, accepté leen tey. Réew, liggéey moo koy yóbbu, du ay détail, du ay commentaire. Nañu ànd ak seen xel. Sëriñ bi li mu wax ne bés a ngi ñëw, Medinatu Jeylaan bi dina am lii, dina am lii, ndax réew mi dina am koo xam ne ci njabootam la. Yéen ñi ma tudd, bëgg naa ngeen bokk ci, bokk leen ci loolu. Lu mun a nekk la. Wax naa leen ko du benn yoon, du ñaari yoon. Di jël ay photo sëriñ bi di ko coller ci ay politiciens. Sëriñ bi waxul ñooñu. Faut pas ñu jël ay kàddoom di ko interpréter n'importe quoi. Sëriñ bi amul doom yoo xam ne dañuy topp seen intérêt di fàtte seen i taalibe. Seen njëriñu njaboot la ñuy jiital, doo ko jël seen njëriñu bopp. Un leader da ngay fàtte sa bopp, fàtte sa njaboot, jiital sa njëriñu askan. Ndaw yi tey ni ñu sonnee, kenn mënu la ko wax. Sonn nañ, xiif nañ, mar nañ, daj nañ. Lan moo fi dox bu dul coow ci internet ak xuloo ci internet? Lii de mooy marché bi dox. Li ma gis ci dëkk bi li dox mooy toog ci réseaux sociaux yi di saaga kilifa yi, di leen tontu, di leen xas. Lii mooy marché bi dox tey ci réew mi.
Marché boobu nag demul fan, ku ko jël def ko muy xëy, bés dina ñëw nga teg ko te topp lii dëgg. Yàlla nañu Yàlla dimbal. Ñetteel point bi mooy lan? Mooy barke. Mbokk yi, barke bu duggee ci alal, fekk nga yore 100 francs, milliardaires yi dañuy toog fële naan kii milliardaire la comme fekk ne yoroo sax 100 000 francs. Tey am na kuy kitaabu teg loxoom ci kaamil ne Cheikh Ibrahima ay milliards la yore. Waaw, samay waa kër dañ ma koy wax. Waaw, loo def, loo deful danga ko bañ. Yor nga lu dul jeex, da ngay laqat pël nga beneen pël lay def. Waaw, barke bu duggee ci alal, foo dugal 100 francs, ñun ñëpp dañuy gëstu naan lii naka la mën a barke bu duggee ci xam-xam, ñi mokkal alxuraan di aalimu kullu fannin dañuy toog naan kii moo ñëw ko xam-xam, fekk du dara, barke rek. Barke bu duggee ci ay fan, da ngay am ay fan yu ndaw, am fan yu gàtt, nga liggéey liggéey joo xam ne kenn du ko fàtte. Cheikh Mouhidine bàyyi fi woy budul jeex ba faaw. Soxna Jaara bàyyi fi woy budul jeex ba faaw. Ndax xam seen at demewul noonu. Lan la? Mooy Yàlla moo barkeel seen. Bés dafa ñëw, ma ne sëriñ bi, dama gis ñi ñëw ci yow yëpp benn saafara nga leen di boole, dooy bind di joxe wala di déglu di nangam, benn saafara ngay joxe. Mu daal di reer noppi. Ma ne ko ijaaba boobu daal man jaaxal na ma te bëgg naa ko. Mu ne ma, mu reer noppi, mu ne ma Yàlla baax na, Yàlla na ko am. Sëriñ bi ànd ak mbëggeel bi mu amoon ci man yépp, Yàlla dogal ma nekk njabootam bi mu njëkk a gis, doon ma fo, doon fo ak man, doon kaf ak man, amoon wóolute ci man. Ànd ak loolu yépp ak mbëggeel, sa baay bu demee ba naan la su ma la amoon yoo rek ci doom doy na sëkk. Ànd ak loolu yépp daana ma liggéey loo, liggéey loo ma ba ma sonn trop. Dama ko doon utal ay rendez-vous ci ay docteurs yu mag yu ne ci réew mi ngir bëgg mu yàgg fi. Te bés bu ne daf ma doon gëmloo ne Cheikh profitool du ma fi yàgg. Am na benn bés ma jóge ci daara ji ñëw, mu ne ma, ñuy waxtaan bi ci kanam, mu ne ma 60 yi du ma ko génn. Wallahi, ma ne ko ah, mu ne déedéet, damay kaf ak yow rek, damaa bëgg gën a pour génnaat ci wax jooju. Ma xam ne nag li séeréer yi naan caaxaan faaxe problème am koy utal ay docteur yu koy saytu. Dañ doon xëy fii, Coulibaly doy na ci seede, bu ñu xëyee ba ngoon jot, moom mu wàcc dem Dakar fay commissaire. 20 at musul daal kër kenn, këram lay dal. Bu demee ba fajar, ba 2 heures du matin jot, comme léeg-léeg yenn clinique yi day xaw a bëri ay patient, man ma déparé fii 2 heures du matin dem jël rang bu njëkk, nga xam ne sëriñ bi bu ñëwee kenn du ko xàmmee te du rang. Mu ñëw gis médecin rapidement dem. Mu am benn bés ñu yendu ci quartier yi fii, jamonoy examen, bind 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 ba suñu doole jeex tàkk. Dimanche ci ngoon moom mu dem Dakar, man ma continuer ngir bu xëyee ñëw fekk carte ba 2 heures du matin. Ma taal oto dawal ba Dakar, egg Dakar ay 4 heures du matin, dem fëgg clinique ba boobu kenn newu ko, ma toog ci première place pour bu sëriñ bi ñëwee mu jël rendez-vous bu njëkk, dox ay soxlam bi. Léegi man keroog coono gi jàpp na ma, nelawuma, maa ngi xaar sëriñ bi dugg si, ñëw toog sama wet. Boo man maa ngi ci nelaw su ma 2 heures du matin, nelaw yu métti, laal ma, mu laal ma, ma doog a gis ne moom la. Mu ne ma: ah góor gi, yow tey nelaw nga ak doole de. Bi ñu ñëwee Maris, mu ne Coulibaly: waaw Cheikh, ban waxtu lay jógee saa di ñëw fii? Coulibaly nettali mu ne ko lu tax muy def loolu? Mu ne la bañ nga ñëw jeex rek. Bi loolu amee mu woom, mu ne ma: Coulibaly wax na ma li ngay daj di ñëw di ma jëlal ay rendez-vous ngir ma mën fi yàgg gën a wér. Mu ne waaye Cheikh pare naa. Mu ne ndax yaa ngi fàttaliku benn bés bi?
Bi nga may naan ijaaba boobu ci benn ndox boobu, benn saafara boobu, naka mun a defee? Billahi wallahi watallaahi, mu ne ma tey warlu na la doon. Dale dale bu baax. Loolu tax ma fay egg. Man liggéeylu ma sëriñ bi li tax ma raw, liggéeylu ma ko li tax ma jiitu, jëfuma jëf ju rëy goo xam ne mat naa lim ma dënk, ay yaakaar ak kóolute la am ci ma bëgg.
Point boobu man ak yéen nañ ci jël dars.
Yéen ñi fi toog, du may seen sëriñ, du Cheikh Abba mooy seen sëriñ, du Cheikh Omar, du Cheikh Yaqub, du keneen ak keneen. Seen sëriñ yi mooy seen ndey yi ak seen baay. Am na benn saxaaba bu tuddoon Alqama. Alqama ku bëggoon yonent bi la, ku doon jaamu Yàlla la, ku doon sellal la, ku doon rafetal la, ba saxaaba yi di yéemu dayoo gi mu am. Bés mu xëy feebar, sukuraat dikkee ko, mu bëgg a dee, mënul tudd kalimatu sahaada, muy laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Yonent bi laajte Alqama ana waajuram, mu ngi fi? Mu ne waaw. Mu ne dem leen woowal ma ko. Ñu woo ko, mu ñëw. Mu ne ko soxna si, sa doom mi ngi ut yoon, mi ngi ci néeg bi, yeewi ko. Mu ne ko yonent bi, noo xamee ne sama àq boo ko topp? Mu ne ko Yàlla moo dogal ne du may wax ci caaxaan, te lu ma xam lu ne Yàlla moo ko xamal. Mu ne ko yonent bi, du ma ko yeewi de, ndax moom doom bu baax la, waaye bi mu takkee jabar, jabar bi fexe na di dox suñu diggante, di nettali, di nettali, di nettali ba suñu diggante yàqu. Dem na ba di ma xañ ñam, dem na ba di ma xañ ndox, dem na ba di ma génnee kër gi. Te ñaata doom ñoo toll ci situation bi? Du xaaj bi jeex. Ku ci takk soxna su rafet, mu jël buum dugal sa baat di la yóbbu fa ko neex. Ku ci takk soxna su xees wala soxna su ndaw, mu lay maltraité loo gauche ak droite ngir nga bàyyi sa yaay wala nga bàyyi sa papa. Ku ko def perte nga. Alqama saxaaba bu jëf lu baax la, waaye dem na ba dara desul lu mu faatu, mënu tudd baatu seede. Ngir lan? Àq ba, àq ne lan moo indi àq bi? Soxnaam moo dugg digganteem ak doom. Yonent bi ne saxaaba yi, dem leen ci àll bi ngeen taxan. Ñu dem taxani ñëw. Mu ne leen taal leen ko. Ñu taal sebbu bi. Yonent bi ne téye leen Alqama, naam ñu téye ci loxo bi, téye ci càmmoñ bi, ngeen buutu mbaay ko sànni ko ci biir safara. Biñ koy def rek, soxna si yuuxu ne déet, déet, déet. Yonent bi, loo bëgg a def nii? Suma doom bu ko lakk, bu ko lakk, bu ko lakk. Mu ne ko boo ko jéggalul, safara bi koy xaar yowmal qiyaam moo ëpp li foofu. Soxna si xolam tooy, yërmande njureel, xolam tooy yërmande, xolam tooy ci doomam ji faatu, moom mu nar a nekk sabab bi tax mu dugg safara. Mu génn rek, bëtam yi di bas, bëtam yi di bas. Mu ne yow yonent bi, seedeel ne jéggal na Alqama. Ci la Bilaal waxee ne ci saa si lañ déggee Alqama ci biir néeg bi ñu naan ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah. Kon loolu bu ñu ko xam ba noppi di ko def, soxna yi dañoo ñëw sëy si, fekk sa ndey jur wala sa baay jur. Sa yaay lu mu compliqué compliqué na ko muñal, sa baay lu mu compliqué compliqué na ko muñal. Waaye jamono neex, mère bi dafa tàng, dafa nangam, day fóotloo ndaw si te munu ko. Balaa ngay egg fi nga war a egg, di nga daj lu nekk. Mbokk yi, maa ngi leen di seedal ne jumaa ji, wallahi, ñett yi ñoo ko liggéey. Musuma fen dugal fi, musuma tàppale dugal fi, musuma foo dugal fi, musuma caaxaan dugal fi, musuma wax lu neex ni dugal fi, musuma maajaal, musuma sukk ci ron, musuma def fen, dew ma ci banque, lebuma benn bor, topp ma ci benn bor, topp ma ci benn bor, topp ma ci.
Liggéeyu ferrailleur bi, bi mu jeexee, dama ne ko demal nga toog fi mu doon pointé yépp durant 3 ans, nga calculer, nga xool ba xam dese naa la xaalis. Mu def ko, ñëwaat, mu ne gisuma fenn foo ma yoral xaalis. Ma ne demal, may naa la 3 fan nga defaat. Mu dem defaat, mu ne ma yoraloo ma xaalis. Ma ekkati lu dugub jox ko, man maay ko maa la bégaloo lii. Amul kenn ku ma mun a naan yorel naa ko nangam wala nangam. Dama bëgg mu leer, jamono neexul. Mi ngi tabax juma te pourtant ñële liggéeyaloo na leen wala nangam ak nangam. Maa ngi sant ñi ma ci àndaloon bu baax. Jëwriñ Ousseynou Badiane, le grand ingénieur de Cheikh Mouhidine, sama ferrailleur bi. Bi ma demee bay def fer bi, sëriñ bi am na ay taalibe yu takk fer, dama leen ko wax, ñu ne déedéet, Cheikh Ibrahim attanuñu loolu, suñu journée yi déedéet, mënuñu koo fay, déedéet. Te ñooñu ay taalibe lañ ci biir kër gi. Kon ñii taalibe taalibe lu am nañu, waaye taalibe yi am na. Ñaar yooyu yëpp nag ma xam ko te di leen seetaan. Ñii taalibe dëkk xam naa leen, ñii taalibe taalibe lu xam naa leen, ñii ànd ne mbooloo maa ngi fa nañ dem xam naa bu baax. Tante nañ bi sëriñ bi faatoo côté bu nekk, ñii taalibe taalibe dem leen song ko yéen xale yi, seen miiraasu papa lay tukkee. Wax ko sumay rakk yu ndaw, samay rakk duñ samay rakk, samay doom. Muhyiddin bi nekk Égypte ak ay rakkam, bët gi ma leen di xoolee bët lu raw loolu lay xoolee Cheikh Abbas. Samay ndey, samay kilifa lañ, mënuma seetaan te du ma seetaan mukk. Ku newul ci yoon nag dinaa la teg ci yoon. Ma leen di won nag sëriñ bi ñii la ñu bàyyi jumaa ji, jàkka ji, daara ji, kaamil bi, conférence yi yépp amul fenn fu may laajee dërëm wala fu may jox. Oto yi dem may def carburant, ndox mi maa koy def, boisson bi maa koy def. Bu ma demee daayira dajale alalam jox ma ne ñoo la ziyaare li ma delloo leen. Su ma diggante gi yéen du xaalis, su ma diggante gi yéen du joxe ak dem ak dikk, su ma diggante gi yéen mahabba la. Almaru ma man ahab, almaru ma man ahabba. Dama bëgg mbëggeel bi sëriñ bi ñawale suñu diggante man ak yéen ñu nekk ci ba aljana. Yàlla dëkk bi it aw ma benn doléance bu may joxe. Bu ngeen dégg muy doléance ci biti, xam leen ne du jobootu sëriñ. Man ñaxtuwuma, ñaxtuluma. Nguur gi war na fi def lii, nguur gi nangam ak nangam. Nguur gi ngeen di wax, ñi ma ci xamul bariwul, ñi ci doonul samay njaboot bariwul. Ku ci sukkul sama ron, baayam, yaayam, mbokkam mi ngi sukk sama ron. Cat ba cat nag laa wax, cat ba cat, cat ba cat laa wax. Waaye kenn musul xam sama soxla, musuma dem ci bureau kenn, musuma neexal nekk ngir mu jox ma. Programme yi fi am yëpp ñetti lettre laay bind wala ñeent: gendarmerie nationale, police nationale, sapeur pompier, Croix-Rouge. Entre parenthèses, monsieur le commandant, monsieur le CB, maa ngi bëgg bu ngeen demee ngeen rendre compte kilifa yi ne événement Médinatoul Djeylani newatul n'importe quoi. Maa ngi rafetlu seen liggéey bu baax. Sonn ngeen, daj ngeen, ñàkk ngeen. Mbooloo mu toll nii, 20 personnes mën na leen couvrir, 30 personnes mën na leen couvrir, 40 personnes mën na leen couvrir. Li ñu daj tey, safaan bu ne mën ci génn. Ñaxtuwuñu, sàkkuwuñu, waaye nag suñu droit lañ nekk. Képp kuy organiser ci réew mi, force ak défense de sécurité dañ la war a jox lu doy set. Maa ngi leen di ñaan, colonel bi, commandant bi, général bi, ñu jël compte Médinatoul Djeylani bu baax a baax. Mbooloo mi bu ci safaan amoon tey, fu ñu koy nettali? Te mbooloo mi jafewul maîtriser. Bërëb bërëb nañ, dóorante nañ, def nañ lu nekk. Ma ñaan leen ci barke sëriñ bi, gisu leen ma man de, sëriñ benn gis man defaluma leen dara. Lu tax ngeen ma jàpp? Gisu leen ma, du sama jëf, du sama wax, féetewuma leen fenn. Bu ngeen ma rusee ba déglu ma, du man, xam naa ko bu baax, jëmm sëriñ bi moo tax. Du ma fuuy mukk seen kanam, du ma wanewu mukk seen kanam, du ma dóor suma dënn mukk seen kanam, du ma wan ne maay lii mukk seen kanam. Man ak yéen Tepp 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 ba keroog ñu dajeek seen. Maa ngi leen di sant bu baax, maa ngi leen di jaajëfal, maa ngi leen di ñaanal borom bi subhanahu wa taala. Gannaaw Yàlla dogal na 4h30, 4h30 jot na, tàkkusaan mi ngi waaj a jot, war a dem julli. Bu ñu noppee, toog leen, toog leen, toog leen. Ñii samay mbokk lañ, xamante ne bu baax a baax. Lu tubaab di wax, on se connaît. Ah, c'était très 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 longue histoire. Ma ne ko fàtte, ñoo doon puus poto poto bi di fi julli, may daanu ngeen may téye. Am na bés boo xam dama tar xus bërër ba mbépp ci suuf. Du ma rus wax ko, déedéet, ci sant Yàlla la bokk. Du ma rëy ba duma ko tudd. Fii ay nit seen loxo damm na fi. Moo taxoon ma bëggoon maire yii doon ànd ak man saa su nekk, ñoom ak soxna Zahra, xale yu ndaw yi ma doon gunge, ñoom ñoo waroon a inauguré jumaa ji. Du ma fàtte seen coono yooyu, du ma fàtte seen jafeñ-jafeñ yooyu, du ma fàtte tiye boobu, du ma fàtte ngëm-ngëm boobu, du ma fàtte pas-pas boobu. Maa ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla taxaw, yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla aar, yal na Yàlla yiir, yal na Yàlla dëgëral, yal na Yàlla sàmm ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jumaa jaa ngi nii, na ngeen profité seen kéemtalaay kàttan, julli tàkkusaan, ñaan seen soxla fii ba timis. Lu fi waay Yàlla, lu fi waay ñaan Yàlla dina ko nangu. Délégation yépp gis naa leen. Njabootu Cheikh Saliou Touré ñu ngi fii toog, Sëñ Fadel Mbacke ñu ngi fii toog, ah, kilifa diine yi Cheikh Adama Sène mu Cheikh Abdoul Karim Mbacke ñu ngi fii toog. Ñu baax ñooñu ñëpp ñu ngi fii toog. Maa ngi leen di sant. Ansaaru Diin Mali, daayira yi ñu ngi leen di ziyaare, gendarme yi ñu ngi leen di ñaanal Yàlla di leen sant, Croix Rouge ñu ngi leen di ñaanal Yàlla di leen sant, sapeur pompier ñu ngi leen di ñaanal Yàlla di leen sant, Eaux et Forêts ñu ngi leen di ñaanal Yàlla di leen sant, mboolem corps défense ak sécurité ñu ñëw def maintien ci bés bi, ñu ngi leen di sant. Samay force ci boppam, wala ñiy ànd ak man, mu rectifier wax ci, wala ñu naan dafa am force, ah, rectifier wax ci, waaw, rectifier wax ci. Président Saba Si Faye, ah, maa waxoon waxee wax. Kon ñi ànd ak man di ma gunge ci liggéey bi mooy jeune militaire, ah, jeune policier, jeune armée di sécuriser bés bi. Maa ngi leen di sant. Bu ma tuddee Moussa Diallo, Moustapha Diallo, Ndiaye, njaboot bi yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Fi nga jeexalee nag,
راجع مع الأصحاب في وقت اللقاء والنصح للأخوات والإخوان، وقراءة في هاتف لو آية.
Kon bu ko defee, incha Allah, talaata bii di ñëw mooy liqaaul habib bil habib, mooy bés bi sëriñ bi dajeeg boromam, mooy lim doon wax, soppe bu dajeeg soppeem, soppe bu dajeeg soppeem, xarit bu dajeeg xaritam. Xaritoo gi doxoon digganteem ak yonent bi, keroog la ko Yàlla motal, keroog bi mu faatoo. Moo tax ma leen wax ak yéen, keroog métti na, keroog jafe na, keroog diis na, keroog métti na. Yére bi ma sol nii, keroog moom laa sol, jullee ko, denc ko. Keroog jaxasoo am na ci fànn yépp, waaye Yàlla dimbale nañu. Ndimbal googu nag du farlu kenn ci ñun, du góorgóorlu kenn ci ñun, tawfiq suñu borom. Ma leen di ñaan, li ngeen di wax ci réseau yi, li ngeen di wax ci ay werante yéen neen seen biir, taalibe yi nañ ko teg ci suuf. Suñu sëriñ bu seen moroomu sëriñ, sëriñ bi moo fi nangam, sëriñ bi moo fi nangam, discours yooyu nañ ko teg ci suuf. Sëriñ bi Abdullahi rek la woon ba keroog mu wuy jee borom. Bu ñu yàq liggéeyam, nañu farlu, nañu jaamu Yàlla. Buñ ko deful dinañ perte.
Nañu téye suñuy waajur, nañ leen fonk. Bu ñu bokk ci liy yàq dëkk bi, bu ñu bokk ci liy toj dëkk bi, gaal yee dem ak dikk yëpp, nañ toog ci Yàlla. Nañu dellu ci mbéy, nañu dellu ci sàmm, nañu dellu ci napp, nañu dellu, nañu dellu. Buñ ko defee, Yàlla mën nañoo dimbali. Yàlla nañu Yàlla taxaw, Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla nañu Yàlla yiir, Yàlla nañu Yàlla sutural. Ma leen di ñaanal lillahi wa rasul, kenn ku nekk fi mu toog na fa toog, ku nekk fi mu toog foofay jumaa ji, foofay jumaa ji. Boo fa jullee am nga julli, bu leen buuxante. Loo fa ñaan Yàlla def ko. Dem ba timis jot nag, li nga yelwaanoon bëccëg yëpp nga nar koo coupé wala tuur ko, bu leen ko def. Toog leen lillahi wa rasul. Ñu maase julli tàkkusaan, bu kenn dem, ngeen xaar bernde yi. Bu dee benn pepp ceeb la sax, ngeen jëfandikoo ko doo yeewee. Allahumma inna nasaluka bi anna laka alhamd anta alhamdu samawati wal ard, ya zal jalali, ya saabi ni'am, wa dafi niqam, wa ya farij al-ghumam, wa ya kashif az-zulm, wa ya adil man hakam, wa ya ahsin man zalam, wa ya awwal bila bidaya, wa ya akhir bila nihaya, wa ya man lahu ismun bila kunya, ij'al min amrina farajan wa makhrajan, ij'al min amrina farajan wa makhrajan. والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن ختام ربنا. والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن ختام ربنا. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد، قد ضاقت حيلتنا فادركنا يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد، قد ضاقت حيلتنا فادركنا يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد، قد ضاقت حيلتنا فادركنا يا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام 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 يا إلهي على المرسلين والحمد لله.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
محمد باسط المعروف جامعه، محمد صاحب الإحسان والكرم.
Mbokki jullit yi, mbokki Latmingué, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalu Serigne Thierno Omar Diop, xalifa Serigne Thierno Siré Diop Ci Latmingué. Yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko. Daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué ñoo leen di woo gi ñuy amal muy Serigne Thierno Siré Diop.
ziar annuel ziar
Jàpp nañ ko samedi le 14 février 2026. Programme bi nii lay tëddee: bu 8 heures jotee danañuy jàng kaamilu alxuraan yu takkoo takku, ñaan ci réew mi jàmm. Bu ñu jàngee kaamilu alxuraan yi ba benn waxtu jot ba tegal 30 simili, ci lañ koy ndar képp, waajal tusubaar yi. Buñ ca noppee, jublu ci mise en place yi, maanaam jëkkalaat toogukaay yi ngir ñi mën a ñëw nag ci conférence bi. Bu ñu demee ba 5 waxtu jot ba tegal 15 simili, danañu daje ci biir baas bi, amal fa conférence bu am solo. Cey bii conférence ak thème yi nga xamante ni bii moom lañ fas yéene def jëmale ko ci bés ba, surprise lay doon. Conférence bi mu ngi tàmbali bu 17 heures jotee ba tegal 30 simili, maanaam 5 heures bu jotee ba tegal 30 minute. Bi conférence bi demee ba 7 waxtu jot yu tegal 10 simili, danañu julli timis, jublu ci cérémonie officielle bi. Programme bi kañ la? Samedi 14 février 2026. Buñ jullee timis ba noppi, jublu ci cérémonie officielle bi, maanaam autorité yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci commune bi, ci jiital docteur Macoumba Diouf, maire commune bu Latmingué,
Djidiack Kital, sous-préfet arrondissement bu Koumbal,
ak mbooleem autorité yi nga xamante ne bii ñoo koy teewee. Serigne Thierno Omar Diop di ci woo ay nawleem, imam yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ak moom fii ci Latmingué. Bokk na ci ñoom waajuram Serigne Thierno Sall, imam Omar Lo, imam Cheikh Kounta, Serigne Abdourahmane Sow. Waaye nag di ci woo Association des jeunes ulama de Latmingué ak ressortissants yu Latmingué, maanaam ñu dëkk ci dëkk bi te nekk ci biir réew mi ak biti réew. Bés bi seen bés la ak Latmingué ca kanam ak ma commune d'abord. Bés bi nag ñu ngi ciy woo Sambalaay Diop, borom dëkk Latmingué. Ana kan lañ ko dara jaalee? Alhaaji góor gi Diouf, nekkoon wóllëre Serigne Thierno Siré Diop, daan ànd guddi ak bëccëg cey kóllëre. Képp ku ci bëgg am ay leeral, woowal Thierno Omar Diop, 77 651 06 42, 77 378 19 91. Boobu mooy numéro ñaawut Diouf. Programme bi kañ la? Samedi le 14 février 2026. Daayira Ahlu Taqwa dee nañ nag ñu ngi ciy woo mbooleem responsable politique yi nekk fii ci commune bu Latmingué. Ñu ngi ciy woo képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
محمد دينه حق نذير به، محمد مجملا حقا على عالمي.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.